Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayyidil awwalina wal axirina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Summa amma baad, musaahidi al kiram, ahibati fillah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaare, di jël sunu nuyoo di ko tasaare ci seen jëmm yu tedd yooyu. Seen mbokk, seen xarit, seen ustaas, ñu gën koo xam ci Maam Thierno Niang, ñëwaat di leen defar jaar-jaaru yonente yi fii ci seen falaas.com. Mbokk yi, kon na ngeen di abonné ngir ngeen mën di am histoire bi ñu fi dugalet mboolem yonente, incha Allah bëgg nañ leen ko fas yéene toppal ba mu jeex. Waaye démb nag ñu yemoon ci Aadama ak Xawa ak Iblis, naka la leen fexele. Loolu la ñuy reculer waat, ñëwaat ci tuuti. Mbokk yi, suñu boroom subhaanahu wa taala bi nga xamante ni wax na Aadama: yaa aadamu uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha raxadan xaysu situma wala taqraba hazihi shajara fa takuna min azalimin. Yow Aadama, mën ngaa dëkk aljana yow ak sa soxna Xawa, waaye nag mën ngeen a lekk lu leen neex, lekk bu def lu leen neex ca àjjana te doo ci am coono. Waaye nag lenn rek laa di tere, mooy garab bi bu leen ko laal. Nañ xool ndax garab boobu Aadama dina ko laal ak Xawa wala duñ ko laal. Waaye Iblis pexem yépp mooy na Aadama lekk garab boobu ak Xawa ba lim bëgg ci ñoom mu mën ko am. Mbokk yi, loolu jaral na Iblis, nee nañ mu nekk buntu àjjana sax fa lu 300 at. Ngir lan? Ngir xaar Aadama wala Xawa wala lenn ba mën koo dugal àjjana, mu mën a def pexeem ba moyloo Aadama ak Xawa seen borom. Mbokk yi, foofu dañ fiy ñëwaat indi ci ay jàngat. Ñetti jàngat lañ ci def. Benn bi, Iblis nangul ndogaluk suñu borom, te suñu borom subhaanahu wa taala nee na: wa ma tashaa'uuna illa an yasha allahu rabbul alamin. Lu soob suñu borom rek mooy am, waaye tànk li leen soob soobul suñu borom tam du antu. Waaye Iblis kon moom li nga xamante ni moo soob suñu borom d'accordu ci, ndax Yàlla bi mu bindee Aadama nee nañ boobu la ko commencé jéppi, commencé ko bañ, commencé ko móolu. Waaye terewul suñu borom li mu def moom da koy def, ndax faalul lima yurid, lu mu nam rek lay def. Mbokk yi, bi loolu amee nag, Iblis lànk na li nga xamante ni suñu borom def na ko, bind na ko. Waaye nag ñetti mbir yooyu li may nettali, bañ na ndogal suñu borom, waaye tamit li ñu naan rëy daal dina koy dugg. Rëy daal dina koy dugg, li ñu naan alkibru. Nee nañ rëy dugg na ko ci lan? Wax na ni kat man ni ma mel ci suñu borom ak dayo bi ma suñu borom teg, mu jël benn mbindeef ba nga xamante ni naa ko sujjootal, maa lànk du ma ko def. Waaye tamit wax na ni suñu boroom li ma ko jaamu, mu daal di bind benn mbindeef rek, daal tey mu daal di koy dugal barab ba nga xamante ne ay xéewal rek moo fa ne, te mooy aljana. Te xoolal man li ma jaamu suñu boroom, suñu boroom mësumaa dugal barab boobu. Kon ndakate iñaan daal dina koy dugg tamit. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci iñaan dane: alxasadu yakulul amal alxasana kama taakulu naaru alxataba. Mu ni kat iñaan dana lekk ay jëf yu baax comme ni matt di lekkee, comme ni safara di lekkee matt, wala ñu gën koo xam ci këriñ. Mbokk yi, kon jëfam yu bo baax yépp da ko mujj daal di lekk. Lan moo ko lekk? Mooy iñaan bi mu iñaane woon Aadama ci àjjana bi nga xamante ni suñu borom moom la ko cërale. Mbokk yi nag, nee nag mu sax ca buntu àjjana di xaar Aadama ak Xawa ngir bëgg a dugg te mënta dugg, ndax àjjana malaku ridwaan moo ko doon gàdde. Waaye nee na sax na fa 300 at, gisul lenn loo xamante ni mën na koo dugal. Waaye nag mu daal di toog gis benn nganaaw, buñ ko waxee mooy benn picc, ñu gën koo xam ci taaxuus, mooy turu arab bi, waaye olof naan ko jàmm jóob. Benn jàmm jóob bu rafet daal di génnee aljana. Bi mu génnee, Iblis daal di yéemu ci melokaan bu rafete noonu, ndax mësu koo gis. Mu laaj ko: yow la kan? Man de mësumaa gis mbindeef bu rafetee nii. Yow la kan? Mu xamal ko ni ko: man maay taaxuus, man maay jàmm jóob.
Mun ko ndax yow ci mbindeef suñu borom mi nga bokk? Mun ko waawoo, ci picc suñu borom mi laa bokk yi nekk aljana. Mun ko da ngaa taaru, da ngaa rafet. Waaye bi ñuy jokkalante nee nañ Iblis dafa daal di sëgg di jooy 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 yu metti, ndaxte jooy yooyu yëpp nekkul woon jooy yu dëgg ci moom, jooy yu pexe yu mu duggee àjjana la doon jooy. Bi loolu amee nag Iblis daal di siggi taaxu jaaxle ci la nga xamante ni Iblis def na ko te mooy jooy yooyu. Mu laaj ko waa yow ana lan ngay jooy te yow tamit yow yaay kan? Mun ko man malaayika laa, ndax suñu borom teggi na garaatu malaayikam waaye wax ko lu du dëgg. Nee nañ foofu la njëkk a fen commencé ci Iblis. Mun ko man malaayika laa te fekk ni moom mooy Iblis. Mun ko léegi lan ngay def fii? Mun ko man de damaa bëggoon a dugg aljana ngir woon leen benn barab boo xamante ni kat benn garab moo fa ne, te boo garab boobu boo leen ci lekkee doo leen faatu, ndax yow ni nga rafetee nii sa melokaan li ma mettre mooy dangaa nar a faatu. Taaxus ni ko man? Mun ko waawoo. Jàmm Jóob bi ni ko ah loolu de dina yéeme ne waa garab boobu mënoo ma ko woon. Mun ko garab boobu de man rek maa xam fi mu nekk. Bi loolu amee nag jàmm Jóob bi ni ko ah man de nan laa lay dugalee àjjana te Ridwaan mi ngi nee di garde àjjana te su may ànd ak yow dana la gis te amu fenn fu ma la def. Mun ko ndax xamoo kenn koo xamante ni nekk na biir àjjana mën maa dugal? Mun ko ah àjjana de am na sama beneen moroomu mbindeef boo xamante ni Yàllaa ko bind moom it dox suuf la, ñu koy wax jaan. Kookee kat ku rafet la, moom it mbindeef bu rafet la, jàpp naa ni kooku mën na laa dugal, ndax su ma ko nettalee lii kat jàpp naa ni moom it dana am solution bu mu la dugalee. Jàmma Jóob daal di delluwaat ci biir àjjana, dem ba gis ki nga xamante ni moom mooy jaan, daal di koy ñëw wax xibaar bi nga xamante ni moom la ko Iblis wax. Ni ko kat Iblis xamal am na malaaka bu nekk ci buntu àjjana, waaye xamal na ma ni kat ñun am na benn garab boo xamante ni buñ ko lekkul du ñu saxate ci àdduna àjjana, dañuy mujjee faatu. Moom it mu yéemu ci wax jooju, daal ni ko kaay dem nga won ma ko. Waaye nag ñu taxaw foofu, waaye nag nee nañ taaxut Jàmma Jóob moom xam na ni jaan moo gënoon a jege Aadama, ndax suñu borom ginnaaw bi mu bindee Aadama dafa nekkoon, dafa mel ni jaan rek moom mooy bëkk néegam, moo nekkoon rabu àll yi ko gënoon a jege ci aljana. Bi loolu amee nag mu ñëw ci Iblis. Iblis na mu doxalee tamit mooy dafa jooyaat comme na mu defoon ci Jàmma Jóob bi ci kanamu jaan bi, waxaat la mu waxoon Jàmma Jóob bi, waxaat ko jaan ba. Jaan bi ni ko kon man nan laay def, nan la nan fan ngay nan laa la mën a def ba nga ba dugal la àjjana? Ci la Iblis amee xel ni ko de ah boo ngaangoon de jàpp naa ne danaa mën a dugg sa gémmiñ. Jaan bi yéemu ci la ko Iblis wax ni ko nan ngay duggee sama gémmiñ ak sa jëmm ji? Mu ni ko nag Yàlla may na ma pouvoir boo xamante ni mën naa transformer soppale ku nekk ngelaw. Bi loolu amee nag ci la changé nekk ngelaw daal di dugg ci gémmiñ jaan bi. Jaan boobu moo ko dugal biir àjjana. Waaye mbokk yi, bi nga xamante ni dugg na àjjana, muy wër Aadama ak Xawa ba fekk leen biir àjjana, ñëw nag moom it waxaat leen lam leen waxoon. Lim leen waxoon nag mooy lan? Mooy sunu borom subhaanahu wa taala, yaa aadamu hal adulluka ala sajaratil xuldi wal mulkin la yabla, xanaa duma leen tegtal benn garab ba nga xamante ni boo leen ko lekkee kat di ngeen am nguur, nguur goo xamante ni du ma sa deñ. Waaye nag mu daal di leen di waxaat kat ni leen kat li nga xamante ni moom leen sunu borom di tere, sunu borom dafa bañ ngeen nekk lan? Dafa bañ ngeen nekk ay malaayka, waaye nag dafa bañ ngeen sax aljana. Maa nahaakuma rabbukuma an hazihi shajara illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin. Sunu borom subhanahu wa taala dafa bañ ngeen nekk ay malaayka, bañ ngeen sax aljana, ndax da ngeen di faatu. Ñun ko ñun naka la ñuy faatoo? Mu ni sunu borom subhanahu wa taala dafa bañ ngeen lekk ci garab, benn garab bu nekk biir àjjana, man xam naa fi mu nekk, waaye boo leen ko lekkee kat doo leen faatu. Waaye boo leen ko lekkee doo leen faatu, mais boo leen ko lekkul moom da ngeen di faatu. Loolu la sunu borom bañ nag. Ci la aadama xaw sikki sàkk ca la nga xamante ni sunu borom waxoon na leen ko, moytu leen garab boobu. Aadama bi ñu demee gis ni garab ba mu leen woon moom la leen seen borom tere woon, aadama lànk daal di du mooy. Waaye nag jigéen dafa am benn faiblesse ba léegi nii moom moo ngi dal suñu mbokku jigéen ñi. Yenn saa da ngay nekk ak sa borom jëkkër sax, nekk sa borom kër, waaye yenn saa faiblesse boobu moo lay xaw a jàpp ba yow sax li ngay def moom sëñ bi xalaatu koo def. Waaye foofu tamit jàng nañ fi ni borom kër yi nañu muñal jigéen ñi, parce que jigéen ñi nee nañ ni seen ween yi sëggee noonu la seen xel yi sëggee. Loolu liñ ci jublu rek, waxuñu dañoo gàtt xel de, ñu yeewu lañ, waaye yenn saa nag dañoo matadi, ndax ci benn partie doomu aadama lañ jël bindi leen.
Moo tax Yàlla mës ta yónni jigéen mu nekk yónente. Loolu lim si jàngatalet mooy bokk na ci muñ dëgg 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 dëgg, ki ko mën a muñ mooy góor. Ndax tey bu yónnoon yónente bu jigéen, bu waaraatee ñooñu daal di koy sànni xeer wala ñu xas ko, mën naa gis boppam, mën naa gaaw réagir ci chance. Waaye bu dee góor, Yàlla may na ko benn maîtrise ba nga xamante ni mën naa téye boppam. Waaye Xawa nag moom dafa yàkkamti woon bi ko Iblis waxee loolu, moo tax mu gaawtu daal di dagg garab bi. Am na ñu ne bi mu ko daggee daa jox ko Aadama ni ko lekk ci, jox Aadama ni ko lekkal, Aadama dafa dummooy. Waaye xam nga jigéen li naan jëkkër ak foofu jàng nañ fi jëkkër ni mu jegee soxna. Kon loolu soxna yi tamit war nañu mën a teg seeni borom kër yi ci yoon bu baax. Moo tax Xawa daal di jël Aadama jox ko, Aadama bañ, waaye jege biñ jege moo tax Aadama moom mujjee koo lekk. Biñ ko mujjee lekk rek, suñu borom subhaanahu wa taala mësta def seen xel ni kenn ku ne dangaa def yaram neen, waaye bañ ko lekkee la kenn ku ne xool boppam xam ni solul yére, ci la commencé daw di làkkatu ci biir àjjana ci garab yi. Waaye nee nañ Aadama garab bu mu jub, garab boobu daal di koy daw mustu, bu bëggee dagg xob suturaal boppam ay cëram, garab boobu daw woon ko ginnaaw mustu ci moom. Ba mu des benn garab dong biñ naan ak tiini ci turu arab, moom la mujjee, moo ko mujjee nangu mu dagg ko, ci la jël suturaal ay boppam. Waaye bi nga xamante ne loolu am na ca saasa la sunu borom subhaanahu wa taala daal di yëg li nga xamante ne moom la Aadama def te moo nekkoon bàkkaar bu rëy boobu lam leen tere ñu daal di koy def. Moo tax yax moo tax Alxuraan nee na yaxsifaani alayhima min waraqil janna, ñuy wër àjjana di wër ay xob ngir muur seeni cër. Bi loolu amee nag sunu borom nag bi mu ko yëgee ca saasa, lan la sunu borom wax? Alam anhakuma an tilka sajara waxul lakuma inna shayatina lakuma aduwwun mubin. Yéen Aadama, mu jékki-jékki dégg kàddu bu ni ko: yéen Aadama, xanaa terewuñu leen garab boobu? Ni leen nag àjjana am na saytaane bu fi nekk te mooy Iblis, te Iblis moom kat mën nee na mooy leen seen borom, waaye tey nag la ma leen tere woon tey def ngeen ko, lekk ngeen ko, kon weddi ngeen ma, mooy ngeen ma. Nee nañ suñu borom subhaanahu wa taala li mu naroon mooy daal leen di yóbbu safara, ndax suñu borom waxoon na leen ni boo leen teggee samay ndigal kat safara rek laa leen di dugal, damay génne àjjana yóbbu leen safara. Waaye bi loolu amee nag, nee nañ Aadama di wër di tuubal suñu borom, di jooy ca la nga xamante ni def na ko te mu nekk bàkkaar, di wax Iblis naan Iblis war nañu, nax nañu, mooy loolu nañu suñu borom, di tuubal suñu borom, di wër àjjana di wax loolu, di wër àjjana di wax loolu, waaye terewul suñu borom daal di koy jéggal. Nee nañ bi muy wër àjjana ba ci biir àjjana la gis aljana ñu décoré fa ay wurus yoo xamante ni dañ ciy bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu daal di xool àjjana ñu décoré ko àjjana lépp, mu jékki-jékki yow suñu borom mu màgg mu rëy mi nga xamante ni waruñu laa bokkaale ci lenn, waruñu laa tooñ, man sa jaam bu xeeb bii te la tooñ, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ki nga xamante ni moom nga dendale sa tur, te nee nga amoo benn buur bu dul man, waaye nag Muhammad mii man sama yónnente la, ndawlu Yàlla la, kon maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci barke Seydina Muhammad mii. Nee na ci suñu borom ci la ko daal di jéggale ni ko nag du ma la yóbbati safara, waaye nag daa leen teg ay sanction, daa leen teg ay natt. Natt yooyu nee nañ defaat nañ àjjana 4 at yoo xamante ni génn bi àjjana, waaye nag suñu borom la nga xamante ni lañ doon lekk loolu lépp dañ koo tere ni bu leen ko lekkati. Am na ñu ni at bu ci nekk 4 at yooyu ñaari fruits rek lañ daan lekk ñoom Xawa ak Aadama, ñaari fruits dong lañ daan dundee ñoom ñaar. Ñu nekk àjjana 4 at yoo xamante ni amuñu luñ lekk, bu ñu lekkee suñu borom ñaari fruits dong la leen jox autorisation ngir ñu lekk ko. Mbokk yi, kon ndakate lépp la nga xamante ni suñu borom tere na ko nañ ko moytu, ndax sanction yi ñu fi fekk xamuñu ko. Moo tax li Alxuraan waxoon ni wa man yataadda xududallah faqad zalama nafsi, képp ka nga xamante ni dafa weesu daytal suñu borom li la suñu borom teg, li sanction yi la ciy fekk yaa ko teg sa bopp. Kon jàng nañ ci ni mbokk yi, fi ñu suñu borom yam loo nañ fa yam, li ñu suñu borom tere nañ ko bàyyi, waaye li ñu digal nañ ci sax te bañ koo bokkaale ak lenn. Ndax kat mbokk yi, Aadama ak Xawa bu ñu lekkul woon garab boobu, ñun ñi àjjana lañuy dunde, te àjjana neex na neexaay ba nga xamante ni kenn mënu la wax na mu mel. Nee nañ sax bi mu lekkee garab ba Aadama ak Xawa ci lañ commencé yëg métit, ndax àjjana amul métit, doo fa yëg métit, waaye ci lañ commencé yëg naqar, ci lañ commencé yëg mer, Ca la nga xamante ni defoon nañ ko. Waaye bu ñu lekkul woon loolu, loolu lépp du ci am. Kon nit du yëg metit, nit du yëg mer, waaye tamit nit du yëg li nga xamante ni moom mooy rëy, waaye nit tamit du yëg xiif ci moom, waaye du yëg feebar te du faatu. Waaye biñ ko lekkee la leen yooyu yëpp daal di dikkal. Kon mbokk yi, foofu la ñuy wàccewaat kàddu yi ba beneen yoon incha allah, ñu ñëwaat ci seen jaar-jaar yonente yi ci troisième partie bi. Dana leen nettali Aadama nan la ko suñu borom wàccee ci kaw suuf, nan la leen wax moom ak Xawa, waaye ndax moom ak Xawa la wàccee ci même place, loolu danañ ci dikk. Waaye tamit biñ nekkee kaw suuf nan lañ doon dundee Aadama ak Xawa ba keroog suñu borom subhaanahu wa taala di leen moom. Kon bu ñu dikkaatee ci seen troisième partie, loolu la leen di indil Aadama bi ko suñu borom wàccee ci kaw suuf, naka la ko wàccee moom ak Xawa, ak fan lañ leen wàcce woon, ak fan lañ gisante ñoom ñaar. Kon loolu dangeen koy topp ci seen troisième partie ci seen jaar-jaar yi yónnante yi. Mbokk yi, ñi leen di jaar waat bu baax, di am contentement ci yéen, yéen ñiy suivre seen flash.com. Waaye nag numéro téléphone bi na ngeen ci woote muy 33 855 88 29, ngeen ci woote. Bu ko defee ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, seen mbokk seen xarit Oustaz Mame Thierno moo leen ñëwoon indi leen li nga xamante ni moom mooy jaar-jaar yonente yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.